Du keneen, parce que tey jii boo xoolee li ëpp ci ñi def sortie, waa Gëm sa bopp la, Thierno Alassane Sall, Pape Djibril, Thierno Bocoum. Ñooñu actuellement ñoo fi nekk di communiquer. Bu fekkoon si du woon ñooñu, dañuy wax ni opposition amul Sénégal, ñoom rek a fi nekk. Mais ñooñu seen biir communication wax gisaguñu dérapage bu Thierno Bocoum def, parce que Thierno Bocoum li muy bind, boo paree bu la waxee da ngay xam lii lu xoolal, lu calé la, lu calibré teg. Pape Djibril Fall bu génnee, bu waxee ba pare, xoolal, parfois sax doo ko mën a commenter parce que wax ji day leer ba néew dootoo ci am loo ci teg. Merci rek nga koy wax. Thierno Alassane loo koy démenti? Mais il était au pouvoir, nekkatu fi.
Dinaa ñëwaat ci yow, dinaa ñëwaat ci yow, Bamba. Bamba, bu ñu gisee tey le ministre mu dem ba yenn militants yi sax ci seen bopp ñoo ko doon di recadrer ci wax yi nga xamante ne wax na ko jëm ci ku saaga seen leader, ñu delloo ko saaga bi.
Waaw, mais militants yi ñoo yey, militants yi ñoo yey ñu jëm a fexe remettre à sa place ki nga xamante ne mooy Birame Souleye, parce que mënoo aussi chaque fois boo soxlaa li nga xamante ne mooy baatu gassa gassa nga woo militants yi, soo bëggee ku la xeexal nga woo militants yi, soo bëggee ku la wàcce si kaw télé bi nga ne mobiliser leen, te yow bu poste yi jotee nga dem jëli ji toog. Bu la militants yi saa yi sax woowee du la jot, bu climatiseur tàkkee yéen a fay toog, bu fayee ko jotee yéen a fay toog, bu privilège amee yéen a koy jël. Mais militants yi jot na si benn instant ñu def prise de conscience, xool ba xam ñii lan lañ ñuy doyee, ñun lan lañ ñu jàppee. Loolu moo tax saa su ne may insister fii ne nawle dafa fort, baatu nawle dafa fort. Ñi leen topp duñu ay bàyyi ma, ñi leen topp ay nit jàkkal lañ, ñi leen topp dañoo am intégrité physique. Lu tax ñu topp leen? Parce que dañoo gëm ne àdduna boo gis mbooloo, il faut que ñu am ñu leen jiite, ñu gëm si ñoom xam-xam bu doy, gëm si ñoom projet bu leer, gëm si ñoom ne peut-être que ñoom li ñu bëgg si Sénégal soppeeku si ñoom lañ ko gisee. Léegi nag yow ñooñu, kooku bu bàyyee famille am, xuloo ak ay njabootam, xuloo ak ay xaritam ñu ñoo àndal, bàyyi liggéeyam, ñëw ànd ak yow saa su ne, boo wootee mobilisation mu ñëw, boo wootee manifestation mu ñëw, boo ne ko jëndal li nga xamante ne aussi mooy ay bracelet, ñu takk bracelet, boo wootee ne fexe leen ba mobilisation fees dell, wala dem leen si réseaux sociaux yi ngeen dooleel li nga xam mooy Pastef ak Ousmane Sonko, ñu defal la ko. Mais ñooñu aussi, bu fekkee ne yow da ngaa am ay privilèges, da nga leen si wala séddale. Bu fekkee ne aussi yow da ngaa am li nga xam ne mooy ay poste, da nga leen war a bàyyi xel si li nga xamante mooy emploi des jeunes, da nga leen war a bàyyi xel si seen situation familiale, seen situation économique, si seen situation professionnelle. Mais mënoo yow même militants yi, ñenn ñi noo koy wax léegi dañ leen ne woo doo leen jot, ngay woo DG doo ko jot, ngay am activité wax ko DG du la faale, nga am li nga xam mooy soxla wax ko sa DG du la faale. Te DG yàggul, ah yàggul, barki démb la rek lañ leen fal fii, parce que dafa guñu fi deux ñaari at. Donc ñoo ñan ñoo génnoon doon manifester, ñan ñoo génnoon doon leen jàppale, ñan ñoo génnoon defoon mobilisation yu mag yi? Ndaw ñi la. Ndaw ñooñu nag, waxoon naa ko fi benn jour, ma ne bu naaj bi tàngee nga woo ndaw ñi, bu kër gi seddee yow yaay toog, bu tàngee jër nga woo ndaw ñi ne ñëw leen si mbedd mi, bu sedd jotee wala bu féex jotee yow yaay dem toog, bu privilège amee yow yaay jël, bu nga xamante ne mooy bu fekkee ne yow lu baax la yow yaay jël. Mais bu fekkee ne yow ndaw ñi la ñoom ngay woo nga ne leen ku saaga yéen yéenay saaga, ana sa doom boobu, ana say am ni jàmm boobu, yow boobu fooy nekk, ana say frère? C'est-à-dire gis nga, il faut que il est temps que gis nga li ñuy wax ni du ay affaire contrante, mais dañoo bëgg ñu nawlonte, dañoo bëgg Sénégal gi ñu jubbanti ko. Mooy bunoo jël ndaw ñi saa su ne nga ne leen dem leen si réseaux sociaux yi, ku saaga saaga leen, mais aussi ku wax lu ñaaw wax leen lu ñaaw, ku génn gas gas génn ngeen gas, mais yow doo génn, say doom du ñu génn, tey yow yaa jël privilège yi, ñoom nga bàyyi leen si biti. Ndaw ñu ne leen toppoon boobu ba léegi, ñaata ndaw ñoo fi nekk di xaar emploi des jeunes? Ñaata ndaw ñoo fi nekk di chômer? Ñaata ndaw ñoo fi nekk fi mu toll nii ba léegi nii nekk si cag-cag yi di xool situation bu gën? Ñaata ndaw fi mu toll ngay dégg saa foo yow ñu ne ñu ngi tenté immigration clandestine? Xam nga man j'ai un cœur meurtri parfois, parce que damay gis ne su ma génnee sama koñ, samay booy, damay gis ne banlieue bi ndaw ñi dañoo mobiliser woon ànd ak li nga xamante mooy waa Pastef, doon sonn si li nga mooy seeni projet. Su ma gisee ndaw ñun ba tey seen situation di gën a mal en pis, di gën a dégradé wu, daf mooy metti, parce que dama naan ak la moo tax ñu doon xeex, la moo tax ñu mere woon ma man mii, la moo tax ñu mere seen i am di jàmm, la moo tax ñu mere seen i mbokk, la moo tax ñu bàyyi seen liggéey ne woon dañuy jàpp le combat, wàcc ci mobilisation. Ndaw ñu nag après keexee fi kañ ngay jeex, nga bëgg encore ñu continuer waat fee saa si réseaux sociaux yi, defaat live, nga leen ni saagaloo, wala ku saaga ngeen fayu, wala ku wax lu ñaaw wax leen ko, wala nekk leen si bataille bi ba kañ? Et puis li gën a doy waar mooy le président de Gëm Sa Bopp, Bougane, il a bien fait d'alerter, parce que man si alerte boobu dama si d'accord. Gis nga nag, il faut que aussi ñu xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite réew mi, moo xam DG yi, moo xam ministre yi, li nga xamante mooy kaddu yi ñuy jëmale lu ñuy ay la moo fi jar li nga xamante mooy rappe rappe bi ak lan mooy coow li ba tax ñoom fi mu toll mënuñoo dal.
Nguur boo ko bëggee jiite, da foog nga dal. La moo fi jar li nga xamante ne mooy yàkkamti bi ak li nga xamante mooy fitna bi. Xoolal le premier ministre, nee naa la moo fi andi baat boo xamante ne dañ ko boobu ba léegi Sénégal gi ba léegi dañoo war a saytu baat boobu, parce que ba tey moo tax ñu nekk si li nga yenn jafe-jafe mooy dinaa leen effacer. Nga jël li nga xamante mooy DG du port, ki nga xamante mooy Waly Diouf Bodiang, mais saa bu waxee yow nga téye sa gémmiñ. Waly Diouf Bodiang mun laa wax toujours loo xamante ne jàmm la pour boole askan. Waly Diouf Bodiang, il est toujours dans un combat. Ba kañ? Nga jël Birame Souleye Diop, saa bu waxee ku nekk téye sa gémmiñ. Dem na ba si léegi ndawu Pastef yi, xale militants yi ñoom ñoo koy cadré si réseaux sociaux di ko wax na ko mais yow da ngaa war a noppi, noppi si yow mooy gën, parce que tubaab bi fa jàng, le silence parfois est grand. Mais parfois nag, malheureusement, certains dirigeants de Pastef, ils ne savent pas se taire au bon moment. Ba kañ ngeen bëgg saa su ne li ngeen di wax seeni langage yëpp mooy day violent, ay violence verbale, alors que am na lu gën a am solo? Bu demee ba léegi sax opposition bi sax ñoom ñooy recadrer au pouvoir. Man damay wax chaque jour ne ñun on a fait une erreur peut-être, mooy ceux qui devaient s'opposer éternellement, ce sont eux qui sont allés au pouvoir, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo xam luy opposé wu, xamuñu leneen. Xam nga tey ki nga xamante mooy dawalkatu fas, soo xëyee xëy ne ko dama dawal avion, yaa ko tooñ, parce que xamul luy dawal avion, fas la xam. C'est-à-dire ñun dañoo mel ne comme qui dirait que Pastef opposé wu kese la mën, parce que bi ñu jógee ci opposition ñëw au pouvoir ba léegi dañoo perdre seeni repère. Bu ñu waxee nga tiit, bu ñu waxee même seeni militants ñooy njëkk a cadre day corriger, di la wax ne xaaruñu loolu fii, alors que là les priorités, c'est ailleurs, c'est ailleurs. Mooy comment se fait-il que yow ñu jox la ministre bu am solo kade mi ngi koy wax sànq.
Nga dem ba université defee.
Nga dem ba nga xamante ne mooy déjà ministère ba bàyyi nga dem ba ci temple du savoir.
fi ñu war a mëne peut-être Wala xam-xam.
Wàllum xam-xam. Et puis c'est un symbole. Dañoo ne la guerre, la bataille, c'est l'arme des gens faibles. Mais quand on n'a rien à voilà à donner, mais on se base sur des violences verbales. Malheureusement nag, lii mooy li nga xamante ne moom la ba mu xam-xam bi waxoon: les gens faibles discutent des hommes, les gens moyens discutent des événements et les gens de bel esprit discutent des idées. Nga dem ba ci temple du savoir wala wax xam-xam, ngay wax ay waxi ku saaga nga saaga. Et puis encore une fois, bu jàppee li nga xamante ne mooy say militants yi nga xamante ne ñoo gëm ne Sénégal nga war a soppee, gëm si yow projet, bu leen jàppee ay saagakat, bu leen jàpp ne yow saa su ne rek bu saaga jotee.
D'autant plus que seen leader nee na leen saagakat àndul ak saagakat.
Moo tax nag.
Alors moom mu génn nekku saaga.
Foofu laa bëgg a daanele.
Loolu c'est contradictoire.
Moo tax nag il est temps que nag bu fekkee ne Ousmane Sonko loolu mu doon wax moom dëgg la woon si moom te mi ngi woon si moom, il est temps que mu génn ak Birame Souleye sa loolu nga wax noonu teg ko fële, wala yow sa bopp sax ñu sanctionné la. Mais nag c'est normal, parce que am na ñoo xamante ne ils veulent plaire au roi. En voulant chercher à plaire le roi, on dit que du n'importe quoi.
Merci président Lamine Gueye. Sur la question jëm ci sortie bi mu def moom ci université ba pare di persister quand même.
Man de xanaa sax daa nekk sujet moo tax ma ciy wax, mais sincèrement Birame Souleye moom, il est coutumier des faits. Njombe bi mu fi waxoon ci président Côte d'Ivoire bi, loolu njombe mënu koo gën a rëy. Qu'est-ce qui s'est passé après?